Barke yow mal xaamal akbar, bu dee kii ci yow lay entraîné. Omar, yaa ngi rey doomu jàmbur. Kii gis nga pëne bi nga jël ko di ko ñaf ci biiru jàmbur, muy jaay xulliku di jaay nguura naan yaa ku leer ba leer. Kii ngi boole, mi ngi koy boolee ki doxot. Kii xawma lan moo na ci ginnaaw, mais ku fa jege wan di nga xeeñ xun ak ñebbe ñebbe rek lay wan rek ak entraînement yu metteem. Ku baax yaayee daw dawal sama ma faatu ci armée ya sax, demal fëgg ko ni ko ñu ngi may ñafa pënu. Omar ku baax, Omar borom ndiweneel gu doon gi, ma ne xanaa dangaa am foo taab ci say xarit, kenn ci ñi ngay entraînement, ñu am fon la toogal, ñu am koo xam si da ngeen a waroon a combat wala da ngeen a waroon a bëri wala da am koo waroon a maanaam sécurité. Mu ni ah Omar kan ni ngeen koy gisee nii ak costume bu rafet, barke bi yow mal xaama lakk bar ci poqotaan bi la taab. Ah, looloo metti ku baax. Ah, ma ni ko la dof nday doon wax naan Nguuda Siise nga jël ak kaari ak karam ndeyam ko la naax. Bu fekkante entraînement mbër rek yaa fi nekk, ñi entraîné mbër yi yëpp ñëpp dañuy fen. Yow rek yaa yor lu baax li bet si original nga yor. Doo ma sal benn ci saa bakkan bi, saa bakkan bi. Omar, kii ku gàtt la de, yaa ngi xeex loo doomu jàmbur nag. Dégg nga mu naan bu dalaa ñëw ni la kii nangam sangam. Man Oustaz Ahmed Diouf Fall mbëkk numéro 2 kii man ak moom bu nu jàkkaarloo ma sawloo ko lal yow. Kii mel ni yaltu yooyu, yaltu yu ndaw yooyu, kii matul mbër.